Sax léegi xam naa ne kenn mënatu leen a waar, ndax ki lay waar boo ko faalewul doo faale keneen.
Allo.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Mantu.
Waaw.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay di la ziar.
Sa plateau bi. Naka seen émission bi mu ngi neex di rafet.
Jaajëf, merci beaucoup sang bi.
Namm naa sama pasap de.
Ah.
Namm nañu sa papa de, géej naa ko dégg, géej nañu gis.
El Hadj mi ngi congé, mais léegi mu ñëw incha Allah, ñaanal leen ko rek ndam.
Alhamdulilah, jàmm yàgg.
Amin, amin, amin.
Nuyu naa leen, kontaan na trop li ngeen ci def.
Jaajëf, merci beaucoup.
Mais thème bi daal thème bu neex la. Góor moom waaw, faw yoon teg ko loxo.
Lu tax?
Parce que moom lu mu def mooy lu mu war a def, dafa war a atte. Mais warul taxaw di filmer jabaram di rey doomu jàmbur. Ay rey la quoi. Faw yoon teg ko loxo. Man samay gis-gis bu gàtt daal loolu laa gis man. Nuyu naa leen. Yàlla seen jàmm yàgg.
Amin, amin, ñu bokk ko sang bi, amin. Amin. 88 628 89 90 ñu bës 2. Allo. Allo. Allo, baal nu nga wàññi télévision bi ndax ñu mën déggante. Allo. Allo. Allo, boo leen duggul rek ñeneen ñi dañuy wax ci seen place. Donc buñ ne allo rek fexe leen ngeen wuyu. Allo.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér.
Soxna si, ñu ngi leen di fay te di leen ziar.
Bàyyi ci jàmm.
Te di leen ñaanal borom bi subhaanahu wa taala.
Amin, amin sang bi, amin, ñu bokk ko.
Ñu ngi ci biir waxtaane ko la wala nekkuñ ci biir waxtaane?
Yaa ngi ci biir sang bi, yaa ngi ci biir incha Allah.
Ñu ngi nuyu soxna si sama Amtulaay ak seen soxna si. Ak kii sant, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Njaga Fall.
Ñu ngi woote États-Unis ci béréb bi ñuy wax New York.
An waa New York?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Di bëggoon a participer ci seen thème bi nga xam ne mooy lëmbe fan yi yëpp rek. Ñu di ko gis ci biir réseaux sociaux yi. Waaye li ma xam daal mooy que ne doomu adama soxot na de. Doomu adama soxot na, bon. Soxna si def façon bu ñu mel de moom calculé ne am na rakk bu jigéen wala doom bu jigéen. Allo, oui. Waaw, moom calculé ne am na rakk bu jigéen de wala doom bu jigéen xanaa. Ba beneen bi ci desit, góor gi nga xam ne dafa taxaw di film. Li wërtu wër mooy que ne bu fekkoon fii ci Amérique la tey moom dañ koy denc parce que moom dafa def affaire crime. Parce que am na loo xam ne lii boo taxawee di ko seetaan ci luy rey, yow yaa ki rey, yéen ñëpp benn ngeen.
Dëgg la.
Te moom dafa matat na moom.
Dëgg la.
Matul de, matul de. Parce que bu matoon su ko soxnaam na rek indil fitnaam ba mu ne daa bëgg proof la bëgg, mais du ko wàcc ci biti kenn. Ak koo xam ne kii jëmmi jamono yi ne mu ngi lay indil ay jafe-jafe yu du jeex, mais wàcc ko wuti keneen. Moom bu jógee ci mbindaanam nii ci kawam la jëm de. Bu jógee ci mbindaan nii ci kawam la jëm. Ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax. Bañ a yàgg ci ligne bi. Di rafetlu seen thème jëmmi jamono yi, xanaa leen rek moo ci xaw a métti daanaka ñi ñuy yeewoo ak ñi seetaan.
Heure yi C'est vrai.
daanaka dafay xaw a sori.
Dëgg la.
Waaw, Dafay fekk justement décalage de temps heure bi la ko.
Décalage bi. Dëgg la.
Waaye ñu ngi leen di ñaanal borom bi bu baax a baax, boobu ngeen teg seen tànk foofu la. Yéen a ngi liggéey liggéey bu rafet. Yal na Yàlla sàmm leen te aar leen.
Amiin.
Barkeelal leen zaahiran wa baatinan.
Amiin, amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam.
Jaajëf sang bi. 88 628 89 90 628 28 28. Préfet Djibi Diallo ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, sama papa, sama xarit, xaritu Fall.
Fat, waaw. Man léegi gisoo col gi muy solo laay solo nii fi mu ne.
Léegi kay da koo jël.
C'est loolu. Yow xamoo ma sax.
Ñàngal gi rek ci des de. Boo jëloon Fall ñàngal na nag. Léegi Fall day préfet préfet lu.
Ma sax yow. Yow xamoo ma sax yow.
Ay ca Fall, ñëwal gaaw balaa temps bi duñu xoj ndax 6 minutes moo des.
Tey moom damaa bëggoon ñu jox ko Adja Ndak rek.
Ah, Adja?
Voilà, nañ ko jox Adja Ndak rek.
Ñu bàyyi mu continuer.
Adja continuer.
Yaay ayca.
Xam nga waa ji dugg léegi di woote New York, maa ngi koy nuyu bu baax. Dafa wax lu am solo. Gis nga nit soo jëlee soxna te amoo ci moom benn sañ-sañ, amoo ci benn autorité, wax dëgg Yàlla nag seen ànd dootul neex. Parce que li nga bëgg du la ko defal.
Déedéet.
Soo ko santee du ko def, boo ko teree du bàyyi, kon kooku lan nga koy doyee?
Dara.
Te ñemewoo ko. Au fond de lui, il a peur de la femme, daf ko ragal. Parce que loolu moo waral mu koy filmer.
Te li mu filmé nii daf koy porter préjudice après. Dafay wàññeeku contre moom. Parce que non assistance à une personne en danger la. Yor caméra di filmer lu metti lu soxor nii. Amoo benn yëg-yëg boo war a sànni caméra bi attaqué leen pour tàqale leen ñoom ñaar. Te yow sa jabar a ngi nekk en position assise toog. Mais kooku loo yambar yambar war ngaa mën a yëkkati xale bi ci kaw.
Boobu kaso ba la ko yéene.
Ah waaw, mais koy denc nag te yéene ko kaso ba pare naan bëgg naa ñu waxtaan wala bu ma amoon dina ko avocat, dafa contradictoire. Mënoo ko juger.
Xam nga Adja, xam nga waa ji li ko dugal, li ko gën a dugal. Boo xoolee émission bi ñuy tàmbali, ñëpp moom la ñu àndal. Mais bi vidéo yi génnee, nit ñi dañoo jéppi jabar ji ba jéppi waale jëkkër ji.
Non, moom mi ko filmé sax la ñu jéppi.
Xoolal, non.
Moom xale bi moo ëpp tort.
xoolal, xam nga lu tax ma ne c'est-à-dire que Li tax ñu jéppi jabar ji mooy mettital gi mu mettital jànk bi. Te am ku taxaw di filmer te mënoon koo sauver. Moo tax dañoo mere ndaw si ba jéppi waale ki doon filmer di jëkkër ji. Ki doon filmer nag, lu waa ji, lu ndaw si gënoon a def jànk bi lu metti moo ko gënal waa ji ca xeex ba. Lu jànk ba gënoon a def lu metti waa ji, ndaw si ja mindaan mi moom moo ko gënal. Parce que ñoom ñaar toll nañu foo xam ni fi muy leeree mooy ci kanamu baar ba lay leeree. Gis nga, kenn ku nekk yaa ngi maslaha, mais kenn ku nekk dencaloon nga sa moroom loo xam ni ca baar ba lay feeñee. Moo tax nag Sénégal yi dañoo ndaw si kenn du ko baal ci li mu def. Jéppi ndaw soosu ni mu def jànk bi ci lañu jéppi waale ki doon filmer. Ndax moment bi nga xam ne yaa ngi taxaw ñuy màtt, sa xol mayu la nga àtte ji. Ñu jël ko di ko dugal ci bool bi ak xeex bi, ak xanaa xamu ne xeex dafa metti, ak na xeex ba mettee nga jël di jël ay position di filmer te mënoo dem àtte ji. Loolu la ko Sénégalais yi dul baal.
Allo.
Maaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay ziar bu wér, soxna si.
Dama bëggoon indi sama contribution rek ci thème tey bi.
Yow la ñuy teewlu.
Parce que man ndaw laa, parce que j'ai que 29 ans. Mais lii daal tey na xel torop. Waaw, tey na xel torop parce que tamit man je peux pas concevoir. Waa ji nee na moom ndaw si dund nañ 7 ans. Façon violenté bu nekk jabaram mu ngi ko koy violenté. Am nañ ci ñaari bant. Donc au moins moom il doit se soucier de ses enfants sax. Ñi muy bàyyi ak jabaram boobu ci kër. War na see soucier wu. Ba pare jël doomu jàmbur nga ne danga koo ut mu ñëw nekkal la sa kër, d'accord. Si ay problème, je peux dire loolu du problème sax, fóotal ma fóotalu ma la jarul lii. Donc fond histoire bi, je me dis que ne ñoom ba léegi waxuñu ko. Parce que tamit man keroog ba ma seetaanee vidéo bi dama jooy, dama génnoon benn waaye ma woo ne ma Astou kaay xool lii. Wallaahi dama ko xool dama jooy, sama rongoñ dafa tuuru, ma ne doomu jàmbur, comment une femme ki nga xam ne moom elle a mis au monde des enfants, nan la mën a tiimee beneen moroomum jigéen mu ngay def lii? Loolu nan la mënee nekk? Ba pare moom jëkkëram moom amul sax xolu yërmande, moom nga xam ne tamit jigéen a ko sukk jur, mu xool tamit jigéen ñu koy toroxal noonu en vue que ne preuve la war a am. Lan mooy preuve?
Jërëjëf.
Baax na daal. 88 628 89 90 ñu bës de jéggal leen ñu appelé bu suba incha allah, ñu bàyyi yaay mu conclure ñu door a tëj.
Mais gis nga li ma la mën a wax daal mooy gis nga Sénégal dafa am yu ñuy bay bay la ci biir néeg yoo xam ne drame yëpp moo ko indi. Y a des couples yoo xam ñi ngi dund yoo xam ne ci seen biir néeg, jëkkër di ko bàyyi, jabar di ko bàyyi, ku ne di dencal sa morom di seet foofa yoo ak nooy def, mooy indi lakk yeeg tuur diwlin yeeg sotti baxal ndox ak def asib ak yu bon yëpp, yooyu moo ko indi.
Dëgg la.
Gis nga nekk bu demee ba situation bi délétère, kenn amatul jàmm, kenn wóolutul sa morom nawle, dem leen ngeen waxtaan na ña leen maye woon. Su ngeen mënee ànd ci sutura ak teraanga ngeen ànd, su ngeen mënul ngeen bàyyi, parce que kenn ku ne dencal sa morom benn haine, benn rancœur bi, parce que musiba nga yem ci kaso. Kaso ba pare créé ci loo xam ne lii buñ ko tegee sa jabar dugg, kon jabar ja la mu ko def ak moom la mu nekk ak jabar ja war koo yéene lii seen affaire bi daal. Maa ngi ñaan nit ñi li ñuy dund ci biir kër yi nañuy waxtaan. Ku mënatu la nekk ak nit, waxtaanal ak say bokk mu yeewi la nga dem, parce que am na yu garaaw yuy xew ci réew mi moo xam ne sëy yu metti yooyu ak divorce yi, parce que boo defee ci biir néeg lu metti loo xam ne kenn ku ne da ngay bëgg a venger wu, mais xoola créé ñetti doomam rey boppam. Et il en veut à sa femme, te xamoo ñoom ñaar lan la ñu dund, parce que jabar ji peut-être elle a laissé trop faire ba nga xam ne mooy benn goutte d'eau bi déverser le vase. Dafa am yoo xam ni dafa jar ñu ci taxaw di seetlu na nit ñi di waxtaan.
Di génn li ci seen xol yi, di wax ak seen ay kilifa. Xam naa ne ko ñuy wax madame Guèye Ndeye Mati Baye bi mu may seetaan, mais lii daal lu doy waar la yoo xam ne war nañ ci dellusiwaat nit ñi ba ci way min na doon daale yi ci biir kër gi. Ñu ngi leen di teg ay services yoo xam ne c'est pas normal. Am na ñoo xam seen min doon na doole du lekk. Am na ñoo xam ñi liggéey seen kër duñu lekk.
Dëgg la.
Suñu desal xale bi du lekk.
Dëgg la.
Su fu leen di tëral ci ay couloir, ay balcon, fu nekk lañ leen di tëral te ñuy ay nit nii yow. Lu ne nga leen di def. Am na ñoo xam sax dañuy dem ba dee dóor te mu ñëw fi rek ngir daan dooleem. Su ngeen mënee tool ànd bàyyi ko mu dem.
Mooy dëgg.
Mais am na ñoo xam duñu lekk, duñ leen jox ñu lekk, duñ la fay.
Ñoo ngi leen di violer.
Dañuy liggéey loo boo egsee premier jour yi foofu la ñu njëkk a génne. Yéen la grand ménage bépp, boo paree ñu tappaas.
Di leen ëmbal.
Waaw, di leen ëmbal.
Te kenn du ko ci nangu.
Ñii ñu leen di violer, say doom di
Doom ji du am baay.
Wallaay, du am bàyyi mu.
Wala say doom wala say neveu wala sa cousin yi ci kër gi wala borom kër bu ñàkk fayda gi, na ma Yàlla baal ci ni ma ko war a wax. Yooyu yëpp mi na daan loolu yaa ngi koy subir te lu ñu war a indi sur la place bi ñu waxtaan ci Mantoulaye.
Incha Allah, xam naa ñàkkul ne Fall. Ñoom ñi ngi dégg bu ñu amee.